Mboot ci Mustafa ki gaayam Babakar, Omar, Ali, Osmaani. Doon ngay mboot ci Seexu Bamba ci say may, yaa di wutaatu Bamba, man gëm naa ni yaa di wutaatu xutba Ahmad Yadaali, yaa di wutaatu xutbu naa Jilaani. Doon ngay mboot ci kunti yaa ka bégloo xutbu naa Seex Ahmad Tijaani. Mbàkke jaajëf, sa cant ñoo ko di seereel xara sak kursi yoo ki waa diwaani. Mbàkke jaajëf, sa cant ñoo ko di seereel xara sak kursi yoo ki waa diwaani. Ma dellu sant Yàlla ta sant Xadimu, sant Ahmadu war na. Ma dellu sant Yàlla ta sant Xadimu, sant Ahmadu war na. Sant ci nan nun noo teggi cer bañ seetoon ñu njëkkoon nu sant war na. Noo sell ab cer ku baax nga dus gor, kañ naa la yaa jar kañ jëf yi rëy na. Mbakke sa jëfa rëy na dunde woo tey, danga dundal kay lii ñépp xam na. Mbakke sa kem xaw ma ko dayaaw fa mag ñaway aw ba gën fi ber na. Sañ nga ko bàkkul, Yàlla la dàkkul, saytaane faggul ne yaa di kenn. Dex gaa ngi nii ay sangu leen duy tey ku fi maray daa xaru ber na. Yàlla la feeñal, Yàlla la jiital, Yàlla la waajal, yow yaa di kenn. Dex gaa ngi nii tey ay sangu leen duy tey ku fi mar ay daa xaru ber na. Am na ñu dul naan ci am na ñay naan, yaa peeg ña cay naan deewaale wer na. Yal na na buur aar ba duñ di ñi ñaar, nañ de ci gàppaar gi ñibbi jana. Ahmadu waajal na ndawi tooyal xol yi ku naanul dem naari wer na. Raw nga suñuy baay, raw nga suñuy yaay, suñuy jooy sa jëf la wer na. Tey xol yi fees na, dënn yi fees na, ru yaa ngi set na, sant la war na. Yaa doon Xaadim Rasuul yaaram bi yaanu tee dem naari te wer na. Yaa fekk ndaw luy wëndeelu tey mooy nga def xolam leer nit ñépp gis na. Fekk ko daa reer ba suur waru ba liir, nga def xolam leer xol yépp set na.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, kon ngeen àndoon ak groupe Maoul Hayaat communication, ñu leen doon dégtal gàmmu 2011, tase woon ak talaata 15 ci weeru février, di guddik 12 ci rabiul awal ci atum 1432. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala may ñu dégg ak topp, waaye yàggal fi lool sunu jàmbaar ji di jàmbaaru lislaam, di jàmbaar yoonu murit, di Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, ci ay waxtaanam, ci ay dénkaaneem, ci ay fàttalante, waaye itam yar bi nga xamante ne ni mi ngi ko yar taalibe yi, di leen teg ci dëgg dëgg yoon wi nga xam ne mooy yoon wi may ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ko sunu borom dolli dëgëral, Yàlla ko sunu borom dolli kàttanal, Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala mottalil yéeneem ci tool lislaam bi te jaare ko ci njàngale Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ñaan mbooleem ku seetaan gàmmu gi, sunu borom subhaanahu wa taala defal la njéggal, defal la nuuru daare nii, waaye itam sunu borom subhaanahu wa taala defal la saadatu daare nii. Groupe Maoul Hayaat communication ñoo leen di jox dox daje ci beneen jataay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.